Ay preuve am jébbal ko kii di capitaine Touré. Teguñu ci ay waxtu ci lañ jébbal kii di Ousmane Sonko plainte bi. Coow li nag bi mu jibee.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxnoot Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Ci procès Adji Sarr Ousmane Sonko la ñuy wax mel, waaye nag ba léegi xel dalagul. Ñu koy gis nag yenn ci ay vidéo yoo xamante ne daal dinay fuité, muy vidéo kii di Adji Sarr ànd ak ñeneen ñu jigéen ak façon colka ba nga xamante ne daal nañ koy def, mu daal di ñaaw lool. Ci loolu nag ñu ca bëri daal di interroger wu rek ci yile vidéo nga xamante ni sax jàpp nañ ne yu ñu monté la rek, gannaaw ba nga xamante ni sax ñu ngay wutu preuve ngir rek daal di mën a dugal ka nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Mu mel ni nag yile vidéo ñu ca bëri rek ñu ngay addu di wax naan gannaaw si vidéo yi daal di fuité rek, mu nekk loo xamante ni sax daanaka dañ ko daal di préparer rek, nekkul vidéo yoo xamante ni sax lu yàgg la wala sax vidéo yoo xamante ni sax daanaka moom mooy firnde kaddu ya nga xamante ne kii di Adji Sarr daal dina koy wax ne Ousmane Sonko daf ko daal di violé ba noppi rek daal di koy def menace de mort. Yile vidéo nag kii di Mollah Morgun fuitil ko, jàpp na ne sax ne lu nu préparé la rek, mu nekk ay vidéo yu ñaaw yoo xamante ni rek ba léegi gisuñu ca Ousmane Sonko, xanaa Adji Sarr ak i ñooñam la ñu daal di gis rek ci yile vidéo mu daal di fuité nag. Loolu nag daal di tax xel daal di tey rek ci bile procès nga xamante ni sax daanaka ñu ngi ko tuddee le procès de tous les dangers, waaye nag ndaam dina antom déet. Loolu nag mu nekk ab laaj boo xamante ni dafa daal di samp rek gannaaw ba nga xamante ne lépp loo xamante ne moom moo ca daal di war rek ngir procès bi daal di mën a am, ba léegi lépp jaaragul ci yoon, ndax kat convocation ba nga xam ne sax moom lañ war a jébbal kii di Ousmane Sonko, ña koy layool la ñu ngi wax naan ba léegi rek jotul bii convocation. Loolu nag nekk loo xamante ni moom bu ca jotul rek mën na bañ a wuy ji, ndax kat yoon kat bu la wolo am na bataaxal boo xamante ni daf la koy jébbal rek. Waaye nag ñi koy layool jàpp nañ ne convocation ba léegi agsiwul. Nag desaat ci vidéo yi nga xamante ne jot na circuler rek dal di fuité, mu nekk vidéo yoo xam ne tey na xel lool ca ña nga xamante ni sax daanaka ñoom ñoo koy partagé. Ñu daal di jàpp rek ne yile vidéo dañ ko daal di monter rek ngir utu preuve, dajale seeni preuve nu mu gën a gaawee rek ngir procès ba nga xamante ne moom moo fas yéene am ni ki suba ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ni sax ñu ngay jàpp ne lu ñu mën a dugalee rek la ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Waaye ci yile vidéo may bamtuwaat rek ne ba léegi gisaguñ ca ka nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, xanaa Adji Sarr ak ki ñooñam. Waaye ca kenn kay layol Adji Sarr di maître El Hadji Diouf, moom jàpp na ne vidéo yi lu am la, gannaaw nag ba nga xamante ne Mollah Morgun mu ngay wax naan seetaan bile vidéo, waaye nag mbir mi dañ ko daal di rek defar montage ko. Ci loolu nag maître El Hadji Diouf moom mu ngay wax rek ne vidéo yi lu am la. Loolu nag daal di nekk ay révélation yoo xamante ni daanaka doy na waar, ku ca nekk rek am ngay xëcc ca wàllam. Waaye bu ñu sukkandikoo ci vidéo ya nga xamante ne jot na fuité, gisuñu ca benn yoon kii di Ousmane Sonko, xanaa kay Adji Sarr ak i ñooñam. Même bu fekkente ne moom may layol Adji Sarr sax mu nga jàpp ne vidéo yi lu am la, moom Ousmane Sonko gisuñu ko ca benn yoon. Mbir mi nag daal di doon procès boo xamante ni daanaka nar na jur coow bu rëy rëy ci réew mi, gannaaw nag ba nga xamante ne ku ca nekk mu ngay xëcc rek ca wàllam ñeel bile procès.